Yàlla nag, gannaaw bu ñu tàmbalee xeex coronavirus ci ay weer ba tey, di wax ne comité Allez Casa wàccul benn yoon liggéey, ndax bi corona bi dugg see ci réew mi ba tey, ñu ngi ànd ak autorité sanitaire yi di def ay chronique journalière, di sensibiliser nit ñi ci jafe-jafeem feebar bi. Allez Casa dem ci ay chronique journalière di sensibiliser àddina bi yëpp ci maanaam bi feebar bi dugg see avant sax déclaré état d'urgence, Allez Casa jël ay ci ay supporters am. Si bu may fàttaliku, si mois de mars, suñu dernier match, commencé woon nañu jël suñuy matuwaay si suñu benn commission bi nga xam ne mooy yëngu ci wàllum médical, jël ay mesures, wut ay gel hydroalcoolique ak ay niñ koy waxee sax, ay thermoflash, waaw, di jël ay température, nit ñi di raxasu ak yooyu noonu. Léegi nag, au fur du temps, ñuy def ay journalière yëpp ñuy làkk ci biir Sénégal, muy Joola, muy Manding, muy Pël, Séeréer, Wolof, Tukulëër, Soninke, Bambara, xeeti yëpp nga xamante ne dañ koy lakk ci biir réew mi, am na ci biir supporter comité Allez Casa bi. Te xeeti yooyu noonu yëpp, chaque jour dinañu génnee benn chronique journalière di sensibiliser nit ñi si ni ñuy def ba mucc si feebar bi. Alors tey nag dañu fi nekk tey pour rek indi benn valeur ajoutée, mooy maanaam dañoo defar masque yi ngeen di gis nii, moo ñëw yokku ba tey si biir sensibilisation bi. Ndax boo xoolee tey, feebar bi dafa toll foo xamante ne ñëpp war nañoo gëm ne am na, te war nañ ci jàpp, ñëpp àndandoor, booloo ànd ak autorité sanitaire yi xeex ko. Ndax boo saa yu ñu xëyee dinañu gis ne cas communautaire yi day yokku, mais cas de décès yi pareillement. Donc moo tax tey ñu am benn idée ne ni ñu xeex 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 boobu ba tey doyul, il faut que ñuy xëy chaque jour di xalaat nan la ñuy def ba yokku xeexum jàngoro bi. Mu waral tey ñu génnee masque yi ñu defar nii ci logo Allez Casa, war na ko jagleel supporters yi d'abord, mais tasaare ko ci biir réew mi, ku si mën a jot jot si, pour que ñuy mën di aaru si wàllum coronavirus bi. Aaru bi nag mooy maanaam masque bi, ku ko jox ku nekk, du pour denc si kër, du pour dugal ci sacoche, mais du pour dugal aussi ci poche. Dañ ko war a takk comme nii ma tàkkee nii ak sama collègue yi ni ñu tàkkee nii. Masque yi nii, looloo ko tax a jóg, pour ñu mën a aaru si wàllu sibiru bi. Mais tamit ñun si suñu biir, si suñu wàllu ñun, bu weesoo masque yi nii, yaakaar naa ne ku nekk war nga am taxawaay boo xamante ne si sa biir gox mbaa sa biir kër wala fi ngay dox, nga mun fa sensibiliser nit ñi pour ñu mun a xam ne feebar bi lu réel la si biir réew mi. Bu weesoo loolu nag, ma daal di jaajëfal nag ñëpp.
Mur Yàlla, ñoo ngay ñaan nga musal ñu wallaaye si li di corona.